Gox bi. Ba léegi ba nga takkee ngeen ba léegi, ba léegi kenn gisatu la. Nga jàkkaarloog waa Général TV Pro ak Pape le Général Faye Ndiaga, lan nga ñuy wax ak bi nga duggee ci làmb ji tey 1 million 500 bi sa yaram tàng ngay yëngal?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que làmb dafa nekk sama deret. Moo tax man sax bëgguma ñëw di ko seetaan, parce que su ma koy seetaan rek sama xol mën na fees, ma dugg sax te kii, parce que mos naa ko def benn làmb bu amoon géréw, ma ñëwoon foofu noonu doon seetaan si Tabaski, indiwu ma sama bagage, indiwu ma dara, mais Ndeye Fatou ba mu yuuxoo li ma yëkkati sax xaw ma ko, dama dem joxe sama licence bëre jël làmb ji.
Làmb sa deret la, Sélé Mélé.
Sama deret la nekk.
Nga ñëw fii sa rakk di finalu, lan nga ci sentir?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que tey jii sooy bëre ba sa rakk topp sa ginnaaw di bëre, defe naa loolu sant Yàlla da pare di ko ñaanal li ma def si làmb mu def lu ko raw, dem ba doon roi des arènes, parce que.
Diofior ba léegi Sélé Mélé takkatul ngemb, lu xew?
Non, léegi rek, parce que ay tolof tolof yu ndaw amoon rek si koor gi noonu, ba mu jeexee ma doon feebar feebar ndaw, mais instant yi moom maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ciy profité di la ñaanal Yàlla na Yàlla teggil lépp. Général TV ñoo la ñaanal loolu, Sélé Mélé.
Amin, amin, amin. Ñaan leen bu baax a baax. Xam naa fan yi néew rek, incha Allah ngemb li dina tooyaat, parce que fan yi ñu ngi koy xaar chaque jour, ñu ngi may woo: looy xaar, looy xaar?
Fans yi namu nañ Sélé Mélé.
Mais nañu xam ne maa leen gën a bëgg bëri, ndax man mooy sama métier.
Dug sib tengaade gi.
Man bëre laa.
Yaa ngi fàttaliku ba ngay teb miir ba ak tengaade gi Iba Mar Diop.
Waa, gis nga, yàgg na.
Ñamal ñu ci tuuti waay.
Waaw, gis nga, xam nga rek loolu yëpp ay affaire la woon rek yoo xamante ne ni ay tegtal, waaw, yooyu ñu doon defloo rek. Waaw, gis nga, mooy loolu ak feem yi tamit, parce que amateurs yi làmb loolu li ciy bokk, cosaan bi nii, jékki def benn affaire nii, gars yi kontaan si loolu la quoi.
Dafa bokk ci làmb. Kon lan ngay wax ak waa Général TV, équipe Général TV, loo leen di wax?
Yéen moom dañ leen di wax mention spéciale quoi, parce que yéen a ngi dundal làmb, surtout suñu Petite Côte bi ak ko fëpp, ndax fu làmb am yéen a ngi koy wone. Tey da ngay dem ba yow boo moom boo ñëwul si làmb ji sax, boo jàppee kii TV nga seetaan ko. Kon loolu defe naa ne yéen dañ leen di gën a encouragé, di leen ñaan ngeen dem ba yor télé bu mag comme RT. Gis nga.
Doomu kam maa ngi ko.
Mbëru Petite Côte. Waa, incha Allah, waa sama dëkk la rek.
Waame lamb kam maa bi suba, première édition axlu lamb Sénégal, lan nga ñu ci ñamal ak loo ci fas yéene?
Xam nga kam maa ngi ko depuis man depuis bi may bëre ba léegi, mën naa ne maa ngi fay bëre. Defe naa ne façon ndam bu nekk indil naa leen ko. Suba nag incha Allah xam naa ne du ma takk ngeem, parce que sama yaram neexul fan yi, mais maa ngi faju quoi.
Yal na Yàlla wëral cër yi.
Amin yaa rabbi, amin.
Barke.
Naa ñëw ànd ak ñoom yëngal làmb ji, jàppale leen, waaw, ba affaire bi réussir daal.
Aja Sélé Mélé, jërëjëf.
Merci, kontaan si yéen.
General TV, don't give me that, give me goal, camera man. General TV, don't give me that, give me goal, camera.